أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله أنار الوجود بطلعة خير البرية محمد قمر الهداية وكوكب العناية الربانية مصباح الرحمة مرسلة وشمس الدين إسلام من تولاه مولاه بالحفظ والحماية ورعاية السرمدية، وأعلى مقامه فوق كل مقام، وفضله على الأنبياء والمرسلين ذوي المراتب العلية، فكان للأولين مبتدأ وللآخرين ختاما، وشرف أمته على أمة السابقة القبلية. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki pas-pas yi, gannaaw bi nu santatee Mawlaana tabaraka wa taala, julli ci sangam bu tedd boobu di Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, te it di baalu xaq ñëpp, te it di ko baal ñëpp, di jiital nuyoo ziyaara xalifa généraux yi nekk ci réew mi, ñaan sunu boroom yal na Yàlla dolli seen wér bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la ñuy def rek dem ci hôpitaux yi, ñaanal ñi fa tëdd, yal na Yàlla may leen wér, kàttanal leen bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la ñuy def rek jaar ci prison yi, ñaanal ña fa nekk, yal na Yàlla wallu leen ba nu dellu seeni njaboot. Waaye ñi nekk ci biir kër yi tamit di sooxaale, yal na Yàlla defal leen jàmm bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la ñuy def di nuyu tabaarakallahu waa télé bi, waaye rawatina ñi nga xam ni ñooy déglu seen émission Addiinu Nasiha, di leen ziyaara fii ci Xéwal TV, waaye ziyaara caméraman yi, ñaan sunu borom yàlla na Yàlla dolli leen wér bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Jël nuyoo bi teg ko ci loxo sunu wóllëre Xaaji Pap mi nga xam ni moo jiite caméraman yi, ñaan sunu borom yàlla na Yàlla dolli ko wér, waaye nuyu borom kër gi tabaarakallahu Alxaaji Bas Xéwal, waaye di ziyaara it tamit directrice, yàlla na Yàlla defal ko jàmm ak mbooleem tabaarakallahu ñi nga xam ni ñoo nekk personnel yi nekk ci kër gi yépp, ñu ziyaar leen, jox leen seen wàccuwaay. Di leen wax ni rek seen émission Addiinu Nasiha, ngeen ànd ak seen soppe Oustaz Pape Samba Diop tabaarakallahu fii ci Xéwal TV, di ñaan sunu boroom yal na Yàlla defal nu topp, waaye it tamit defal nu bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, mu defal nu ñaar yépp, sami'na wa ata'na, yal na nu ko Yàlla defal. Mu mel ne mbokk yi, fi jamono toll nag, doomu aadama te mooy képp koo xam ni sunu borom bind na la, nga dugg ci moomeelu Mawlaana tabaraka wa taala, nga nekk doomu aadama. Waaye fi jamono toll nag, bëri na koo xam ni ci doomu aadama dafa am loo xam ni su ko xasee ñàkk rek, na yëg ni lu am valeur moo dañ ci moom. Ndax doomu aadama su nu ko waxee jikko moo tax, te jikko yu bari yàqu na. Te jamono bii ñu toll nag, bari na lu tardeel doomu aadama, te léeg-léeg sax nit dina ko xam, waaye léeg-léeg mu dëgg ci tànkam, te feebar boobu du fexe nu mu saafaroo, te mooy feebar bu ñuy tuddee kañaan. Añaan lëmbe na réew mi. Pap, tey dinaa la wax mbir. Yëg nga ni kuy gëm, gëmal Yàlla. Koo fi gëm ku dul Yàlla mu foye la. Te sa mbir boo ko jëlee jox ko Mawlaana tabaraka wa taala, lu Yàlla def nga noppalu. Pourtant benn taasukat wax na loo xam ne Alxuraan la, te mi ngi koy taasu, nit ñi di ko fecc. Ku nangu li Yàlla dogal sa xol du metti. Pourtant taasukat yaa ngi koy fooye, te téere la. Ku nangu lu Yàlla dogal sa xol du metti. Xam nga nit ñi nag ban problème la ñu am? Ñàkk nangu dogalu Yàlla. Mais da ngay sonn. Loolooy waral nag feebar bii ma lay bëgg jàngal tey, muy dal ñu bari, muy feebaru kañaan. Waa métier bi Pape kañ la ko fi mën? Ba mboolem caméra yi ñu teg ko ci loxoom, Mu jiite leen. Am na ñoo xam ne loolee leen tee nelaw. Loolu da leen di feebar, Pape. Billaahi, bu nu tëddee du nu nelaw. Na am na ñoo xam ne sax yor nañu seen diplôme te cër bi amuñu ko. Léegi nag soo bàyyiwul xel dogalu Yàlla, mu indil la feebaru kañaan. Ndax ñàkk ndogal muy indi feebaru kañaan. Lii rek moo koy indi. Mooy li Yàlla dogal nga ni du fi amee. Waaw Pape, kañ la fi nekk technicien ba jiite caméraman yi? Taman maa ngi génnee bërëb sàngam, maa ngi génnee bërëb sàngam, yor sama diplôme. Léegi nag loolu teelaa nelaw mooy tax nag ngay dem ci sëriñ, ndax dangaa añaan. Pape, li mu am nga ko yéenewul. Te nit nag li Yàlla dogal soo ko nanguwul, soxol du jug ci tànk. Moo tax sunu professeur sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bis dafa ànd ak jarbaatam Ibnu Abbas wala doomam, ni ko: yaa gulaam, law sa'alta fas'alillah, walaw istaanta fastainillah, law ijtamaa al jinna wal insa likay yanfauka maa yanfauka shay'an illa qad qadarahu llah, walaw ijtamaa al insa wal jinna likay yamnauka maa yamnauka shay'an illa qad qadarahu llah. Doom, rufiat al aqlaam wa jaffati suxuf. Déggal yonent bi ànd ak jarbaatam ni ko: doom, maa ngi lay xamal ni doomu aadama suy ñaan na ñaan Yàlla, ndax Yàllaa yor teraanga yi, moo koy jox ku ko neex. Yàllaa yor teraanga yi, moo koy jox ku ko neex. Mu ni ko: doom, sooy jël say loxo di tàllal, ñaanal Yàlla. Mu ni ko: doom, maa ngi lay wax ni mbindeef yi, li Yàlla bind, muy nit ak jinne, ñoom ñépp bu nu dajaloo woon di la opposé ngir teraanga gi la Yàlla defal Pape, am ñoo xam ne looloo leen tee nelaw, ñu ni Pape cër bi mu am Xéwal TV du ko fi am, te Yàlla namm ko, kenn mënta fexe ba jëlee la fi. Loolu nag Pape da nga koy gëm de, waaye buñ la xoqatalee nga daw, ragaloo Yàlla. Waaw, bari na ku nu xoqatal nga daw, dangaa ragalul Yàlla. Mais boo ragaloon Yàlla, nit ak jinne buñ la opposé woon ni teraanga bi Pape am dinañ ko fi jëlee, nga ànd ak Mawlaana tabaraka wa taala, gëm ni fii nga ne Yàllaa la fi teg, kenn mënu la fee jëlee. Loolu nag gëm-gëm la. Mu ni ko: doom, loolu damaa bëgg nga gëm ko. Nit ak jinne bu nu opposé woon ni Pape cër bi mu am Xéwal TV dinañ ko xeex ba cëram dootu ko fi amati. Mu ni ko: doom, bul gëm loolu. Bu ñëpp dajaloo woon bëgg laa xañ sa cër te Yàlla xañu la ko, kenn mënu la fee jële. Waaye beneen bi it tamit, doom, bu nit ak jinne dajaloo woon ni Pape kat dina fi am cër te Yàlla tudd fi sa cër, kenn mënta fexe ba nga am fi cër. Ñaar yooyu nag faw nga gëm ko. Bu ñëpp taxawoon opposé la te Yàlla namm ko, du am. Léeg-léeg nag nit namm dara mu ànd ak ndogalu Yàlla, da ngay nangu. Léeg-léeg nit namm dara mu ànd ak ndogalu Yàlla, waaye doom, dama bëgg nga xam ne lu am Yàlla la. Su ñëpp taxawoo woon opposé la te Yàlla nammul, kenn mënul dara ci yow. Doom, mu ni ko labbayka, mu ni ko rufiatil aqlaam wa jafati suxuf, xalima dogal yi Yàlla pare na ci. Pap, moo tax ku iñaan sonn. Yëg nga ni doomu aadama laataa ngaa gane si àdduna bi nga amee 40 guddi ci sa miiru waajur, li nga war a lekk bind nañ ko, li nga war a naan bind nañ ko, fi nga war a dem bind nañ ko, ñaata programme nga war a assister couvrir ko fii ci Xéwal TV bind nañ ko. Mënul échec, kenn mënu ci dara. Li nga war a caméra di nga ko caméra. Bu ñëpp dajaloo woon opposé la te Yàlla namm ko, kenn mënul dara ci yow. Mais loolu jaam da koy gëm, ndax loolu laataa ngaa judd lan ko programmé, te programme Yàlla kan moo ko mën a échegal? Mais nag ngëm-ngëm la laaj. Mu ni ko doom, kon jëlal sa bopp jox Yàlla, te xam ni Yàlla nag noppi na ci jaam démb tey soog a ñëw. Xam nga lu fi des, lu jot rek Yàlla def ko. Mais programme bi dem na ba noppi.
Te programme bi moo la jiitu. Laataa ngaa juddu 40 guddi programme nanu lépp. Moo tax bëri na koo xam ne dafa tardé, te li ko tardeel moo ko teg boppam, te mooy feebaru kañaan. Añaan baaxul, añaan baaxul. Feebar la boo xam ni ku mu ne ci yow, bu yeboo nga xeex ak moom, nga bëreeg moom pour mu dañ. Yëg nga ni boo añaanee pap, jarul ngay julli, jarul ngay woor, jarul ngay natt azaka, jarul ngay dem màkk. Yoonu Tiwaawan bu wootee mën ngaa toog sa kër, yoonu Tuubaa bu wootee mën ngaa toog sa kër, appel ba ca Yoof bu wootee mën ngaa toog sa kër, ndax yooyu yëpp doo ci am dara, ndax feebar bii da koy yàq. Feebaru kañaan day yàq julli. Mboolem jëf yu baax nit di ko def, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na iñaan day lekk jëf yu rafet yi comme ni safara di lekkee mat. Iñaan baaxul, iñaan baaxul. Te iñaan boo ko defee doo am yaram, te doo nelaw, doo lekk, doo naan. Non, doo ko tal paap, ndax yow saa su ne rek yaa ngi bëreeg Yàlla, te kuy bëreeg Yàlla est-ce que di nga am ndam? Mais doo noppalu. Kuy bëreeg Yàlla doo am ndam, te ki iñaan nag na jàpp ni mi ngi bëreeg Yàlla, foo koy daane? Te gis nga pap, man de xam nga lu may ñaan, saa yu ma xëyee am ñu opposé di ma iñaane, loolu moom bokk na ci samay ñaan. Xam nga lu tax? Damay yokk. Yëg nga ni ki la iñaane yàqalu la de, dalay defaral, ndax sunu boroom lay bëreel. Li Yàlla def ci yow mu ni du fi am, lii mooy iñaan. Mu soxore la ko ba tax lekkam bëreetul, naanam bëreetul, nelawatam bëreetul, ndax teraanga doomu aadama bi yokk moo ko tee nelaw. Paap, te jamono bii ñu toll, ku sa teraanga yokk say noon bëri, ku sa teraanga yokk laa say noon bëri. Te lu ko fi jar, kenn ku ne na gëm ni Yàllaa yor wërsëgam, du doomu aadama. Kon Yàlla mooy maye, Yàlla mooy xañe. Lu am nanu nangu dogalu Mawlaana tabaraka wa taala, te lu jaam am nga yéene ko ko. Baay Ibrahima Saaxo radiyallahu anhu, dégg naa ci mag mu ni bu mësaana romb kër goo xam ne dañ koo tabax ba mu rafet, bu rombee day jàng faatixa, salaatul faatixi, ñaanal boroom kër gi, ñaan Yàlla na ko muurloo, donte xamul boroom kër gi. Mais boroom xol bu rafet noonu lay def. Pape, réew mi Sénégal bëri na ku am milliard, ñu iñaane ko milliard ya, jël lu ñaaw teg ko sa kaw der. Non, nan def attention de Pape moom yii, Pape 4x4 bi muy dawal. Non, Pape nag dugg na ci njaayu drogue bi léegi. Léegi non, kii dafa amati jotut caméra. Pape de boo gisee immeuble bi mu tabax, te wallahi Pape wërsëgu Yàlla rek a ñëw. Léegi nag dugal nañ la ci njaayum dorog bi wala njaayum njàmbaa bi. Say noon la, dañ la ko iñaane. Kañaan rek a leen jàpp, du leneen. Fii ku fi am teraanga say noon opposé wu iñaane la, waaye du sotti. Sëñ Fàllu radiyallahu anhu, dégg naa bis mag ñi nettali nanu ni dafa am bëkk néegam moom sëñ Fàllu, am waaju ñëw di bëgg lu muy jël pour yóbbu ko këram, di ko sàkku ci sëñ Fàllu, ndimbal la doon wut. Bi mu ñëwee, ku tedd ki recevoir ko, waxtaan ak moom, mu woo bëkk néeg bi ni ko demal nga jël mbaam bi yeewu ci uddu ba, mooy fan yi yeew fas ya ak mbaam ya, demal nga jël mbaam bi nga yeewi ko jox ko waa ji. Ndekete bëkk néeg bi loolu gêné na ko, iñaane na waa ji mbaam mi. Mu ñëw ni ko Mbaam bi de fekkuma ko fa. Mu ni ko ana fas ba? Mu ni ko ma nga fa. Mu ni ko demal nga jox ko fas wi. Ah Pape, Yàllaa ngi nii. Pape, yëg nga ni ku la iñaane sereet, Yàlla kat kat la lay may. Xolam gën a jeexati, ndax kii iñaan saa su ne du am ndam, déception rek lay am. Xoola mbaam la ko yéenewul, Yàlla dikk. Mu ni ko ana fas ba? Mu ni ko ma nga fa. Mu ni ko yeewil fas ba nga jox ko. Pape, te ku iñaan day bëri pexe. Ndekete waa ji xolam gën na jug, ndax mbaam nga ko yéenewul, Yàlla indi fas. Xanaa di nga dee de. Mu ñëw ci sëñ Fàllu ni xaara pexe jeexul, ni ko mbaam bi sax ñëw na, mujjee naa ñëw. Waaw Pape, déggal lii. Mu ni ko mbaam bi sax mujjee naa ñëw. Mu ni ko ah, sama kàddu jiitu na ma, booleel fas beeg mbaam bi nga jox ko. Loo ci mën? Mais iñaan amul sens. Ka ngay iñaane day gën a yokk. Mi ngi nii, mbaam nga ko doon ñàkk yéene, léegi am na fas, am na mbaam. Mais Yàllaa ngoog. La nga yéene ñàkk yéene nit, lu ko ëpp Yàlla dina ko jël jox ko jaam bi. Sa xol di gën a jeex te doo ci mën dara. Pap, nan defar fii. Pap, nanu defar fii. Wax naa ko ba tàyyi, sunu sëriñu daara yàgg na koo wax, Oustaz Abdallah Diop, maa ngi koy nuyu. Nee na bëri na ku la okolaat gauche, okolaat la droite, te sa levée du corps lay xaar. Pap, da ngaa yaakaar ni ñépp la bëgg. Am na koo xam ne mi ngi lay siiñ di la reetaan, te boo dee woon mu ni la maa la ko yéene. Kañaana ngoog. Bul yaakaar ni ku la okolaat bëgg na la, déedéet. Bul foog lool de. Bul yaakaar ni ku la siiñ bëgg na la, déedéet. Dafa am nit ñoo xam ne dañoo foo yi niy wax. Te gis nga, xam nga man lan laa mënta supporter. Doomu aadama dafa dëgër fit. Pape, am na koo xam ne place bii nga ne yéenewu la ko. Te xam nga léeg-léeg doomu aadama jël engagement naan lu ma la yéene Yàlla naa la ci jiitu, fekk na dee la la yéene, moo tax dee yi bëri. Ah mais xoola engagement yi, dafa am ñu dëgër fit. Yow yéene woo Pape jàmm ba noppi naan ko lu ma la yéene Yàlla naa la ci jiitu, te nga yéene woon ko dee. Moo tax dee yi taqar naas rek. Añaana ngoog. Kon nit war na bàyyi xel digganteem ak boroomam, xam ne lu Yàlla dogal ci jaam, soo bëggee noppalu nangul. Wa kullu ma xadarahu rahmaanu qadiru narda bihi fa innahu jadiru. Ku nangul li Yàlla dogal sa xol du jeex, ndax Yàlla bind jaam yi, muy jël lu ko neex jox ko jaam, jël may bu ko neex jox ko jaam. Waaw, kon jaam bi na ndongu dogalu sunu borom ca kamu dogal ca moom ca loola, te nga yéene ko ko nga noppalu. Waaye boo fi nekkee di jël sa xol di ko iñaane jaam te Yàlla dogal la mu dogal ca moom, mbokk yi, da ngay sonn. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku iñaan doo mës a nekk sang. Ku iñaan doo mës a nekk sang. Alxasuudu laa yasuudu. Kon iñaan ndekete sakkanul. Te gis nga feebar la boo xam ni pap, xam nga feebaru iñaan ndey ji lan la? Ñeete. Ñeete mooy jur kañaan. Lu nit am nga ñee ko, mooy dem ba nga commencé soxol di soxor ci kooku. Ñeete baaxul. Yéene baax na waaye ñeete baaxul. Li pap am yéene ko ko, mais bu ko ñee topp ca loola mooy dem ba jural la kañaan ngay lijjanti. Moom pourtant nag bi mu ñëwee Xéwal TV yàggagul de, waaye xoola fexe na ba yëlif caméraman yi. Ñeetee ngi commencé dugg, yaa ngi calculer ay mbiram. Te boo jëloon yépp xam ne lu am Yàlla da ngay noppalu. Waaye boo bëgg analyser rek, bu yàggee mën na la jural feebaru kañaan, te kañaan dalay tardeel. Moo tax hôpital régional wala hôpital Saint-Jean-de-Dieu wala yeneen hôpital yi, bëri na koo xam ne saa su ne mi ngi xëy di dem ci hôpital yi.
Docteur yi tiim ko di xool di def analyse, mënunoo fexe ba trouver feebar bi ko dal. Te boo xoolee ba ci biir feebaru kañaan la. Docteur mënu ko diagnostiquer, déedéet, mënuñu koo trouver feebaru kañaan. Nga yëg ni kon Mawlaana tabaraka wa taala mi nga xam ni mooy may jaam te du dañ di may jaam. Kon soo bëggee noppalu, lu mu dogal ci jaam daal nangul, te xam ne nag Yàllaa fi ne. Mbokk yi, nanu rafetal sunu xol, sellal ko jëmale ci jaam yi. Lépp lu Yàlla dogal ñu xam ni lii Mawlaana tabaraka wa taala moo ko dogal. Nettali nañu xista, benn xista boo xam ni benn buur bi dafa am soxna, waaye soxna si lan mooy problème feebaru kañaan, dafa añaan ba du gis. Waaye mbokk yi, bis nee nanu buur bi dafa amoon nattu ci jën, jën rek la bëgg. Yàlla dogal ñu nekk ci benn manifestation bu rëy. Buur bi gis ku yenu paanu jën, te moom bu gisee jën rek tàqalikook sagom. Te soxna si Yàlla dénk ko soxna soo xam ni benn jikko moo nekk ci moom, feebar muy feebaru kañaan. Soxnaam dafa iñaan. Buur bi woo kiy jaay jën mu ñëw, mu ni ko jën bi ñaata? Ci misaal nga mën a dégg rek, mu ni ko 2000. Te jën boo xam ne boo defee 200 am ko, saabu jën, mu ni ko 2000. Mu ni ko nijaay, lii dafa bëri. Jën yi boo defee 200 wala 100 ñu jaay la ko, nga bëgg koo fay 2000. Ndekete iñaane na ko 2000 yi. Waaye xoola ndogalu Mawlaana tabaraka wa taala, ku iñaan sonn. Jëkkër ji ni ko fay naa ko ba noppi, léegi nan laa koy xàccee? Te gis nga pap, foo fekk ku iñaan day bëri pexe. Mu ni ko man fay naa ko ba noppi, nu ma koy xàccee? Mu ni ko léegi da nga koy woo, su ñëwee nga laaj ko jën bi góor la wala jigéen. Bu nee la jën bu góor la, nga ni ko man jigéen, jën bu jigéen laa bëgg. Bu la nee jigéen la, nga ni ko jën bu góor laa bëgg. Nga xàcc mu delloo la sa xaalis. Ku iñaan day bëri pexe. Ah, jëkkër ji it tamit am na faiblesse ci jabar ji, bëggul mu mer ba la mu wax mi ngi koy jéem pour def ko. Mu woo jaaykatu jën bi ni ko mais yow sa jën bi góor la wala jigéen? Jaaykatu jën bi it tamit Yàlla dénk ko xikma, may ko xalaat bu efficace. Mu ni ko jën bi góor jigéen la. Mu ni ko laay, mais yow sa tontu bi garaaw na de. Yëkkati 2000 joxaat ko ci tontu bi. Léegi 2000 nga iñaanoon, am na 4000 te pareegul de. Xol bi di gën a sens moom jabar ci, ndax 2000 yi la ko yéenewul. Léegi tontu na ko, tontu bi saf lool, mu dolliwaat ko 2000 muy ñeent. Xol bi di gën a laaj moom soxna si, mu mer. Ndekete bi waa ji di dem, buur bi boobu waddal na benn pièce, pièce su xaalis. Waa ji dégg pièce ba, teggi tànkam jël pièce ba dugal ci poos bi, te buur bee ko waddal. Jabar ji ni ko waaw nijaay, yow xoola kii fi nga jaar ak moom, teraanga ji nga ko defal, sa juróomi wadd mu jëlati ko dëgg ko dugal ci poosam, kii baa doola la, woo ko nga nanguwaat sa xaalis. Ba tey bàyyeegul de, ma ngay añaan rek di dem. Mu woo waa ji ni ko waaw yow fi ma jaar ak yow ci teraanga, sama pièce bi wat nga dëgg ci sa tànk teggi dugal sa poos, lan moo waral loolu? Mu ni ko buur bi fonk la rek moo tax ma def ko, ndax dëkk bi yaay buuru dëkk bi, te buuru dëkk bi bu dee xaalis bi fiis bi sa jëmm lay signifier, tête bi sa signature lay signifier. Ma xam ne bu fi manifestation bi dajee ñuy dëgg pièce bi nga waddal, bu boobaa day mel ne dañ lay dévaloriser, te dangaa am valeur, moo tax ma for xaalis bi ngir teral sa jëmm.
Buur bi ni ko laa wax nga dëgg de, yëkkati 2000 joxaat ko, muy 6000. Moo tax iñaan ku ko def sonn, ndax ki ngay iñaane day gën a yokk, yow ngay gën a dellu ginnaaw. Kon iñaan sakkanul. Kon mbokk yi, nanu bàyyi feebar boobu, nanu xeex ak moom, te mooy feebaru añaan. Te nag il est l'heure, ndax jamono bi ñu toll bëri na ñoo xam ni li leen tardeel ñoo ko teg seen bopp, te mooy iñaan. Iñaan day tardeel jaam. Ku ko def bu yeboo nga xeex ak feebar boobu nga xam ni moo nekk ci yow, te mooy feebaru kañaan. Te xam ni mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njàngale na njàngale yu rëy ci feebar bii nga xam ni lëmbe na réew mi, rawatina jamono bii ñu toll. Kenn yéenewul kenn jàmm. Lu nit am, am ñu taxaw opposé ko, bëgg loola. Tabaarakallaahu, mu jóge ci seen loxo demaat ci loxo keneen. Donte ka la koy iñaane sax bëggul mu ñëw ci loxoom, waaye moom na jóge ci sa loxo rek. Waaw, am na ñoo xam ne lan lay iñaane bëggunu ko sax yor, mais yow lanu bëggul nga yor ko, na jóge ci yow rek. Looloo leen tee nelaw, moo leen tee lekk, moo leen tee naan. Te mbokk yi, feebar la boo xam ni feebar bu doy waar la, te képp ku mu nekk ci yow mën na la tardeel ci sa dund. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bind na bàyyi fi. Nabil Mustafa, ku ne xam na jikkoom yu rafet ya, te ñun nag jikkoom yooyu war nañ ko cee roy. Ndax barki démboo njaay ci alquranul karim, Yàlla nee na seen dund su ngeen bëggee am sama ngërëm, faw ngeen bàyyi xel ki ma leen royloo. Te yonent bi nag lu nit am yéene na la ko. Moom Mawlaana tabaraka wa taala nee na Seyduna Muhammad mësta iñaane kenn, ndax xol boobu yoru ko. Waaye tey feebar bi dem na ba lëmbe ci réew mi, nga xam ni ku am sax dangay làqu ngir ña lay kañaane. Te kañaan gi ci wax la ak ci jëf. Am na ñoo xam ne ñi ngi lay pexeel ci teraanga gi la Yàlla sédde. Am na ñoo xam ne ñi ngi wax yu ñaaw jëmale ci yow ngir teraanga bi la Yàlla jox. Kon mbokk yi, nanu yëg ni Mawlaana tabaraka wa taala faalun lima yurid, mooy xool lu mu namm ci jaam ak teraanga bu mu mënta mënta doon, mu defal ko jaam bi. Kon nag nanuy nangu dogalu Yàlla ci jaam bi. Lu mu dogal ci moom rek, mbokk yi, bu dee lu baax la, teraanga la, ñu ñaan mu muurloo ko. Bu dee safaan la, ñu ñaan Yàlla teggil ko ko. Jaam nii lay doxe, day defar xolam, yéene ñëpp jàmm, bëgg ñëpp, sopp ñëpp. Kon mbokk yi, fii ci seen émission Addiinu Nasiha, ngeen ànd ak seen soppe, seen xarit oustaz Pape Samba Diop ci émission bi nga xam ni mooy Addiinu Nasiha. Yal na Yàlla defar sunu xol yi bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ba lu nit am ñu yéene ko ko, ñuy yéenante jàmm. Mbokk yi, Yàlla mi am jàmm, Yàlla na nu ko Yàlla defal bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi santaat ñëpp, di ziyaarewaat ñëpp, di baaluwaat xaq ñëpp, di nuyu soppe yi mboolem fu nit nekk. Tabarakallahu, moo xam Cees la, moo xam feneen fu dul Cees, di dégg sunu kàddu, ñi ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la bége, di nuyu sunu soppe yépp, rawatina responsable moral Hadj Ibrahim Ñang, waaye ziyaara tabarakallahu sunu yaay Adja Zeynabu Ñang, ñaan sunu borom yal na Yàlla guddal fanam, waaye nuyu sunu sëriñu daara Oustaz Abdallah Diop, du nu daj di ko wax, waaye nuyu responsable moral ashabul kahfi Alxaaji Idrissa Gaye, waaye nuyu it tamit Oustaz al imam Abdoulahi Diagne di sunu imam bu baax boobu, ñaan sunu borom yal na Yàlla guddal fanam, nuyu waa Parcelles Assainies unité 2 ñëpp, bàyyiwunu kenn, di ziyaara mboolem fu mu nit mën a nekk rek, di ñaanal ñëpp jàmm, yal na nu ko Yàlla defal. Réew mii Yàlla na fi Yàlla dollee def jàmm. Waaye sunu dëkk bii tabaarakallaahu di Cees, Yàlla na fi Yàlla dollee def jàmm bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyiwunu kenn, bàyyiwunu fenn, bàyyiwunu ñenn. Képp kuy dégg sunu kàddu rek, ñi ngi lay jox sunu loxo xol, di la nuyu ci baatu salaam, di la nuyu ci baatu rahma, di la nuyu ci baatu baraka. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, liñ fi amoon ci waxtu jeex na. Di jox dig daje insha Allahu rabbuna ba aljuma ak jàmm. Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.